Waaye jënd ak njaay mi itam dugal nañ ko ngir lu jële am solo tamit moo di lu bokk ci wàllum énergie bi nga xam ne tam bokk na ci accord yi nga xam ne jot nañ ko signé. Loolu yëpp ngir rek dara dugg ci li nga xamante ni moo di lëkkaloo bi dox ci diggante Sénégal li nga xam ne ak réewum Turquie la ñu da ko yàgg lool gën koo jëmal. Li ni mel nag daana bari lool loo xam ne mën na ko rapporté ci ay koppar, ñu may ko xayma mënu dala toll ci 1 milliard ci dollar. Yu fekkente ni ci franc CFA la mënees na ko téeméer, dana dala toll daanaka ci 400 millions yoo xam ne tam dina ko nekk ci ay dollars. Li ni mel war a mën a wàcc ci li nga xamante ni moo di ay millions yu takku takku lool, bu ko defee askanu Sénégal mën cee gis boppam. Beneen accord boo xam ne tam dina dana indi ak xaatim réewum Ndakaaru dal ko boole ak fa nga xam ne moo di ci diwaanu Berlin. Ñoom tamit mu di Allemagne ak Sénégal fas yéene dala ànd ci ab coopération boo xam ne dina bari loolu lu muy jur ci wàllum poids, bokk ci wàllum industrie pharmaceutique. Loolu bokk ci loo xamante ni lu ñu gën a jëmal, waaye ñu jëm ci wàllum pétrole ak gaz bi nga xam ne mënees na koo jàppee ne yeneen lëkkaloo yu yees fas yéene naa juddu ci wàll yi, su ko defee ñu baree bari mën cee gis seen ak bopp. Moo daal li nga xamante ni suñu jant réew jot na ci xëy dala jàpp ne Sénégal mu ngay gën a jëmal boppam ci lu jëm ci wàllum lëkkaloo, waaye lépp ngir rek gis ci boppam ba askan mën cee gis seen ak bopp amet.
Sud Quotidien yéeni kaay moom dafa ñëwaat ci li nga xamante ne ni moom mooy local yi yeesu di ñu indil gàkk-gàkk ya ca am.
Noonu la ko dala fësale moom tam ci xëtam bu njëkk, xam na ne bu fekkente ni lu bare bari jot nañ ko amal ci wàllum réforme, dafa mel ni mbir mi jot naa desandi, ndaxte neen daal ka nga xam ne moo dala jëw réew gàdd gi ñi da ko fal mu nekk kay jiite benn gox, bokk na ci li nga xam ne am na solo lool ci genn nag wet. Waaye mu dala jàpp ne réserve yi daal moo gën a métti te moo indi itam jafe-jafe yi nga xam ne ñu bare bari ci la ñu dala dund. Mu dal ko duppee moom ci xëtam bu njëkk li ñu wooye anomalie ñëwal li nga xam ne moo di ci biir gox gu xaat yooyu la dafa bokk nag ci ñi nga xam ne ñoo di conseil municipaux yi ak pali nga xam ne dinañ ko dala amal, ndaxte gaa ñi nga xam ne amuñu benn majorité bi ci seen conseil municipaux, lu bare bare dinañ ko dala dund ci wàllum jafe-jafe ci département yi. Moo tax Sud Quotidien dala jàpp ne loolu ndax nekkul loo xam ne mën na ko jur ci wàllum jafe-jafe ñeewal li nga xam ne moo di doxalin ba, ndax ka jiite bu fekkee amul majorité ci genn ak wetam, lu métti métti lay dala dal. Bu dee yenn décision yi fas yéene na ko dala jël, day nekk loo xam ne luy métti lay doon, bu ko defee askan bi duñ ci mën a gis seen bopp. Mu jàpp ne prox ndoll bi ni mel day nekk loo xam ne la muy yàq moo ëpp loolu la muy defar. Moo tax mu dala jàpp ne réforme bi ni mel bari na loolu loo xam ne dafa dala desandi te ñuy war a xoolaat la ci ne mu gën a gaawee, ndax mën naa indi ay lënt lënt ci doxalinu département Amet.
Waaw, buñ ci noppee dañuy des ci wàllu local yi ba tey. Enquête yéene kaay ñoom xëy di lux mbóot gannaaw li nga xam ne moom mooy gàkk-gàkk yi ci Sud Quotidien, ñoom ca góom ya la ñu ñëw.
Noonu la ko dala defalee, ndax la mu dala jàpp mooy ñenn ci ñoom ci askan bi nekkee ci wàllu woowule lu bare bari du war a mën a dox, gaa ñi lëkkaloo ci benn salle de conférence ngir amal lu tukkee ci wàllu doxalinu boobu lay gox, day nekk loo xam ne day métti lool. Su ko defee adjoint yi ñi nga xam ne ñoo di maire ñi ak na mooy dala àndal, ñu ci bare bari ci ñoom jafe-jafe yi ñu dala am mooy di souffrir bu baax a baax ci yenn décision yi nga war a jël, ndax instance bi ni mel bu fekkee am na lu mu war a décider, maire bi daal di ko bëgg, jàpp ne baax na lool ci gox bi. Yenn ñi nga xam ñoo fiiti ci kujje ci moom lu bare bari duñ ko mën a jël comme wàllu décision. Mu jàpp ne désert yi ni mel tam jot naa amandi, waaye tam la ci gën a métti mooy incompétence bu ñuy faral di nemmeeku ak li nga xamante ni mooy copinage bi, waaye tam absentéisme bi, ndax jàpp ne ni ñu bare bare buñ leen dalee pal ñu ci ñoom daal amuñu li nga xam ne moo di compétence toog ci li nga xam ne moo di yenn mairie yi. La ciy gën a métti nag mooy wàllum xaritoo gi nga xam ne léeg-léeg duñu xool la jëriñ wàllum gox ba ñu daal di koo def, waaye lépp dafa fekk ne ki ñuy àndal moom la ñu dala jàpp lépp lu mu bëgg ci la ñu war a dox. Waaye nag li ci gën a métti mooy gaañu duñu teew benn yoon ci li nga xam ne moo di yooyu la bërëb, lépp lu ñuy def mooy toog seen kër bu weer dee, lu bare bare lu ñu war a mën a am ci ferñeent ci wàllum pal ñi dal di ko jëfandikoo. Loolu nekk loo xam ne métti ba yegg ci loolu lay dala def ba tax na ñenn ci ñoom seen xel màcc jëm ci wàllum li nga xam moo di décentralisation. Bokk na ci Amadou Sène Niang, moom mi dala jàpp ne conseil yi ñu bare bare absentéisme bi ñu dalal di amal dafa fekk ne comprendre ñu bu baax a baax li nga xam ne moo doxalin bi ci war a mën a am, waaye tamit ñuy succédé ñu bare bari waxtaanuñu ak ñoom. Mu jàpp ni loolu tam bokk na ci li nga xam ne lu ñu war a mën a xoolaat la, waaye lu bare bari dañu war a xool rek nan la ñuy def ba dañ leen teggi, wala sax ñenn ci ñoom dala ab dala démissionné, bu ko defee aal ñi nga xam ne mën nañu amal ab liggéey bu am solo ba gox ba mën caa gis boppam ci ne mu gën a gaawee amet.
Walf Quotidien moom ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy dajewaat gi Ablaye Wade ak Macky Sall daje. Nee na loolu ndax du soril ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Yewwi Askan.
Ñu bare bari ci ñoom am nañu benn taxawalin bu Sénégal yi jot a remarqué. La koy firndeel mooy élection goxu xaat yi ñu jot a génn, ndax victoire yi nga xam ne am nañ ko ci. Leneen loo xam ne jot nañ ko am moo di seetlu bi ñu bare bari dala teg ci ñoom, ndax lu bare bari danañ cee teg xel, ndax bu fekkente ni yeneen élection mu ngi waaj a ñëwaat bokk ci législative ak présidentielle, jàpp nañ ne sax seen ay candidats yi lëkkaloo ci biir seen doole dal dina am ba yegg ci lool. Ndax lañ ci dara firndeel daal mooy ka nekkee ci diwaanu Ndakaaru gën a fës ci nataal bi di Barthélémy Dias ak taxawaay bi nga xam ne jot na ko am. Waaye nag lëkkaloo bi ni mel ba moytuwulee daa dala ibbiwaat géew bi te bu gën a yaatu lu bare bari da dala wàññeeku ci ñoom. Bokk na ci lëkkaloo bi nga xam ne am na déjà, wala boo moytuwulee mu ngi koy jegendi ci diggante ki nga xamante ni moo di maître Abdoulaye Wade ak kii di Macky Sall. Ci genn ak wet moom Walf Quotidien dala jàpp ne ñenn ñi mënees nañoo jàpp fu mu toll nii que ni xëccoo bi day gën a métti, ndax Karim Wade bu dellu si way war a récupérer li nga xam ne moo di électorat am, keneen ak keneen war a récupérer li mu am. Su boobaa day nekk loo xam ne dala métti lool ci ñi nga xam ne ñoo nekkee ci Yewwi Askan bi. Moo tax mu jàpp ne isolement bu mag a mag daan dala am ci Yewwi Askan bi. La koy waral mooy kenn ku ci ne ak doole ba nga xam ne war nga ko mën a wuuti ji ngir rek gën a mën a dëggal sa bopp bu fekkente ni 2024 da nga nekki candidat, ndaxte xëccoo bi daana dala métti lool am métti.
Buñ ci noppee dañuy dem xooli ji ki gàddu kàddu askan wi.
Moom moo di Vox Populi, moom it dala àddu moom tam ci geneen wet.
Lépp nag mu ngi dala bokk ci Alioune Sall mi àddu ci ay kàddu yu bari loolu te wuute, bokk ci la nga xam ne moo jote xew foofee ci diwaanu Guédiawaye. Langum politique bu Sénégal mënees na ko duppee noonu, ndax fu mu toll daal tembe moom jot naa jàpp ne dootul maye ci kenn koo xam ne yaa ngi ci langum politique bi ngir nga amal ay kàddu di ko jëmale ci ndoddam. Da cee bokk na fa nga xam ne moo di ci diwaanu Guédiawaye ba mu dala jàpp ne ñu baree bari dañ ko dala seetaan, waaye nag gën cee fës ña mu dala duut baaraam tuuma moo di ñuy féete ci APR, ndax dafa jàpp ne dañoo génne ay koppar yi takkoo takku jox ko ñi féete ci kujje gi ngir ñu amalub guerre ci diggante ak moom. Loolu la Alioune Sall dala jàpp ne dootul amati, faaw ñu da koo teg ci suuf ci ne mu gën a gaawee, ndax daal fu mu toll ni dàqul sax dala amal ab guerre ci diggante ak ñi nga xam ñu ngi def loolu, te neen daal ay fan yi di ñëw lool du yàgg dara da dala génne ay tur yoo xamante ni ñoo amal jëf yi ni mel mu ñaaw ba dala yegg ci lool. Waaye tam képp koo xamante ni tudd nga turam wala nga wax ci moom lu ñaaw daal, fas yéene dal koo defante yow ci ne mu gën a safe amet.
Bés bi le jour ñëw di ñu xamal tey bés bu mag bi nga xamante ne nii moom mooy ngénte la ñuy ngénte stade ba ñu duppee Abdoulaye
Bés bi le jour moo dala jaar ci boobu la bés mooy lan ngénte gi ñu war a amal ci bésu tey jile. Stade Maître Abdoulaye Wade la ñu ko duppee ca diwaanu Diamniadio, dina dajale ay nit ñu bari lool te wuute, bokk ci ay njiitu réew yu nekkee ci dend Afrique, waaye tamit star football africain yi nga xamante ni ñoo fi dala nekkee, ñu bare bare jot faa teew, ndaxte gaa ñi fas yéene dala amal ab jogante xaritoo boo xam ne day dala dox ci diggante ñi nekkoon ci Sénégal nekk ay footballkat yu ràññeeku ak ñi nekkee ci diwaanu Afrique. Kon mu mel ne star yi dinañ bari lool, El Hadj Diouf, Fadiga ak i ñoñom, waaye tam war a amal beneen jogante ñi nga xam ne ñoo di Eto'o, Drogba ak ñeneen ak ñeneen. Loolu nekk loo xamante ni Dakar moo koy dala accueillir, rawatina fa nga xam ne moo di ci diwaanu Diamniadio, muy nekk loo xamante ni lu ñuy temee ko lee dala doon ay chef d'état war ci mën a teew, bokk ci Recep Tayyip Erdogan bi nga xam ne moo jiite réewum Turquie, ndax ñoom sax seen ay nit ñoo dala tabax bile stade ci 24 mois dong, mu nekk loo xam ne lu salutaire la ci seen ay gis. 50 000 places yi ni mel daal mënees na jàpp ne ni ki tey jii daana dala fees dell, ñu bare bari ci askan bi di ko dala teewee. Ka xamante ak moom tam ñu ngi posé ab question, daana ko dala teewee waaw wala déet, mooy ko fas yéene dala tur boobu le mu di maître Abdoulaye Wade, bokk ci laaj yi nga xam ne jot naa samp, waaye nag di xaarandi file ak ngoon fan la wane di mujjee ki gëtam ci teewaayu maître Abdoulaye Wade amet.
Critique yéenekaay ci loolu la des sax di ñu xamal ne ndekete yoo Macky ak Karim musuñoo réeroo.
Ndax ñu ngi waxtaan téléphone, bokk na ci lim gën a fësal ci xëtam bu njëkk. Nee na daal gaañ yi depuis bi nga xam ne dugg nañ ci guerre ba nga xam ne moo daloon am bi ñuy waajal élection 2019 ba ndëgë ni teewul ndek ñu ngi waxtaan, waaye la koy gën a fësal moom daal Critique quotidien jot naa jàpp ne mooy li tukkee ci élection goxuxaat yi nga xam ne la ñu génn. Macky Sall ak ñu baree bari ci ay ndaanaan yu mu jàppoon ne mënoon nañoo daaneel ñi féete ci kujje gi, loolee mujjee nekk loo xam ne lu échec la. Ci la jàpp ne faaw mu dala wulaat beneen yoon bu yees. Yoon boobu la nag lu muy doon mooy dala amal beneen lëkkaloo ak nga xam ne moo féete ci kujje gi, ni muy wuyoo mooy Karim Meïssa Wade. Mu nekk taxawaay boo xam ne bu yees lay dala doon, bu ko defee ñenn ñi mën cee gis seen ak bopp, bokk na ci ñi nga xam ñoo nekk ay xaritu wala sax nag ñooñu ñi nga xam ne ñoo di Karim Meïssa Wade. Maître Abdoulaye Wade moom tam dara des ci genn wàll, ndax di njaaka mooma Macky Sall la muy dox lépp mooy nu muy def ba gën a réconforter place ak ñi nga xam ñoo nekk ay jegeñaaleem. Waaye moom tam ci geneen wet di maître Abdoulaye Wade, bëgg-bëgg mooy naka lay def ba mën a hisser au li nga xamante ni moo di Karim Meïssa Wade, bañul sax ba amal ko li nga xam ne moo di njiitu réew, ndaxte bëgg-bëgg la boo xam ne ñu ngi ciy doxandi. Waaye nag teewul ñi nga xam ñoo féete ci Parti démocratique sénégalais, ku ci nekk seetlu ba nga xam ne jot nga ko am, ñenn ñi sax duut nañ ab baraamu tuuma ñi nekkee ci Parti démocratique sénégalais ne bu fekkente ni jafe-jafe jot na am ci seen benn parti, booloo bi ak taxawaay bi nga xam ne da cee war amul benn yoon. Waaye ba moytuwulee ki leen di sauvé mu ngi ni moo nekk njiitu réew mi di Macky Sall, ba tax na lëkkaloo bi ni mel boo moytuwulee foofii la dala jëm, ndax tax na ñoom ñaar ñu ngi am ay lëkkaloo ci biir amet.
Ci kaw tribune stade ba sax boo demee di nga fa fekk ki nga xam ne moom mooy Macky, Karim ak maître Wade. Tribune yéenekaay du ñu xamal ne ñoom mosuñoo sore yow.
Ñetti bopp yi dala fës ci xëtu yéenekaay bi, la nekkee seen ginnaaw lu ci baree bari moo koy gën a fësal. Stade maître Abdoulaye Wade lay wuyoo, moom mi fas yéene dala amal beneen taxawalin bu yees ci li nga xam ne moo di langum politique bu Sénégal. Nee na rapprochement yi ni mel ba mu dooree yàgg na lool. Tribune quotidien noonu la ko dala amalee. Nee na daal logique protocole bu Conakry, ginnaaw bi ñu fa dalee jóge lu baree bare jot na koo defar, waaye nag poignée demee ba amoon fa nga xamante ni moo di ci jumaa ja, bokk na ci li nga xam ne gën naa fës foofee ca Masalikul Jinaan. Maître Abdoulaye Wade ba ndigi ni la moo tax mu bañoon ngir ñu duppee ko li nga xam ne moo di aéroport bu Diass. Loolu bokk na ci li nga xam ne tam jot na ko évoqué. Tànneef bi ni mel Macky Sall bu fekkee jot na ko indi ci waxtu wi am na lu bare bari mu war a mën a signifier. Dàqul sax ba dala indi turu ki nga xam ne moo di Karim Wade nekk premier ministre fii ci Sénégal. Mu jàpp ne loolu su fekkente ni sotti na, am na leneen loo xam ne mën na koo dox, maanaam soppiwaat li nga xam ne moo di kujje gi, waaye nag gën a yaatal li nga xam ne moo di géew bi, ndax su boobaa dina indi beneen choc bu yees ci diggante kujje gi ak ñi nga xam ne ñoo di ñi féete ci Parti démocratique sénégalais. Waaye nag beneen wet goo xam ne jot na ci àdduna mooy lu ñëwal lëkkaloo bi ci nan rek la war a mën a doxee, ban accord lañ war a mën a signé. Waaye nag bokk na ci Karim Wade mi nga xam ne jot naa dugg ci bile géew daal, nan la nekkee li nga xamante ni moo di avantage ci moom, moo daal da di ko xàllal yoon bi ba 2024 mën a nekk li nga xam ne moo di candidat, ndax day demee ci li nga xam ne moo di récépissé bu APR ak li nga xam ne moo di Parti démocratique sénégalais. Jot na ko fësal, mu jàpp daal lëkkaloo bi lu mu ci mën a doon daal teewul am na loo xam ne sagara ngay xeeñ ci ñi nga xam ne ñoo féete ci kujje gi, waaye nag mën na nekk avantage ci ñi nekkee ci Parti démocratique sénégalais ak ñi nekkee ci APR amet.
Le Quotidien yéen kaay nee na lëkkaloo gii nga xamante ne nii moo dox digg Macky Sall ak Abdoulaye Wade, nee na dafa mel ni film.
Noonu la ko dala duppee te troisième saison lay dala doon. Loolu mooy li nga xam ne jot na ko fësal. Maître Abdoulaye Wade du ji njaaga mooma, ndax bëgg-bëggam ak yéenam bi daal balaa muy dem faaw mu dal ko amal, mooy ki nga xam ne moo di Karim Meïssa Wade mën a dellu si waat fii ci Sénégal. Amnistie bi nag fu mu toll nii mënees na jàpp ne sotti na ba noppi. La des daal lenn la, mooy Macky Sall jot koo xaatim ci ne mu gën a gaawee. Gaa ñi sax danañ xamal bu baax a baax que ni moom mi nga xam ne moo di Karim Meïssa Wade, ñàkk ñëwam fii ci biir réew mi teewul tamit activité moo ngi dala wéy, ndax muy amal ab coup de fil yoo xam ne mu ngi dox ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Macky Sall. Am na ci lu bare bare loo xam ne da koy jot a fësal. Le Quotidien yéen kaay jàpp ne rapprochement bi ni mel nag, ñu bare bare ñi ne ci biir réew mi ñooy dox li ni mel, bokk na ci Doudou Wade ak ñeneen ak ñeneen. Abdoulaye Wade absentéisme bu mu dala am teewul nag ba léegi mu ngi jokkoo di bind ak waxtaan. Ñu bare bare ñu féetee ci ku jigi, waaye teewul ñi nga xam ne tam ñoo nekk parti présidentiel. Kun gaañi est-ce que defuñu woon erreur ñi jàpp ne ñi nga xam ñoo di waa Wàllu Sénégal seen doxalin lépp mooy naka la ñuy def ba am rapprochement ak ñi nga xam ñoo di Yewwi Askan bi? Kun li ñëwal législative lu bare bari war na ci mën a juddu, bokk ci jéego yi nga xam ne Karim Wade jot na koo def ak ki nga xam ne moo di maître Abdoulaye Wade, waaye lépp bokk ci li nga xam ne moo di seen lëkkaloo ñëwal li nga xam ne moo jëm langum politique bi. Waaye tam fa ci gën a fës moo di atum 2024 amet.
Nañ dem xool borom gët yu yaatu yi muy L'Observateur. Moom dafa xëy ci li nga xamante ne nii moom mooy discours bay mujj ca wàllum politique bu waa Sàmm Jikko Yi.
Na mu dala jàpp daal mooy gaañ yi la leen tax a jóg du leen du dul ab politique. Noonu la ko dala duppee. Sàmm Jikko Yi daal di glissé li nga xamante ni moo di benn wet lu jëm ci wàllum langum politique. Révélation yi ni mel jot na ko fësal ci xëtam gu njëkk. Nee na daal gaañ yi sax ñoom seen jëm bopp dàpp ñu li ni mel, ndax bu fekkee dañoo jàpp ne Macky Sall lu bare bare dañ ko dala xeñ ci élection gox goxaat ñuy génn, bokk na ci tam yeneen yoon boo xam ne àbb nañ ko ci législative yi ñuy jëm. Moo tax kenn ci ñoom nga xam ne jot naa àddu, moom moo nekk nga xamante ni moo ci gën a fës, mu di Mame Mactar Guèye, moom mi xam ne bu baax a baax ni daal fi mu toll nii dàq ñu dara, lépp lu ñu am ko opportunité ñu mën koo jëfandikoo comme xeex ngir seen ak bëgg-bëgg mën a saafarawu ba moytul dañ ko daal a jël. Moo tax L'Observateur yi ni kaay jàpp ne lu bare bare ci seen wàllum doxalin dafa mel daal politique bi mu ngi ci bëgg a glissé wu, te su boobaa am na loo xamante ni mën na ko yàq. Moom sax dem na ba ci biir mbiram mu daal di koy tuddee li nga xam ne moo di supposé agenda boo xam ne gaañi dañ ko dal a nëbbu, mu di ab planning boo xam ne dafa dal rek visé lu jëm ci wàllum législative yi ginnaaw bi ñu génnee ci li nga xam ne moo di élection gox-goxaat yi. Kon mu mel daal politique bi nga xam ne Macky Sall mu ngi ko doon évoqué ngir rek duut ab baaraam bu tuuma, gaañi jàpp ne di leen tax a jóg sore na lool ak li nga xam ne moo jëm ci wàllum jikko ak doxalinu réew mi. Bokk na ci li nga xamante ni moom rek lay gën a feeñal lu ci ëpp ëpp, ndax koy gën a confirmer bokk na ci bokk ci ñoom. Ku daal mu mel ni xeeñ Macky Sall lu mu bëgg ci élection législative bokk na ci li nga xam tam fas yéene dañ koo abbu ngir rek am ñoom tam seen bëgg-bëgg ci ne mu gën a amet.
Ñu des ci wàllu tàggat yaram, waaye bii la yoon ci biir terrain bi, ndax joueurs yu mag yu Afrique yëpp dinañ tase tey fële ca stade ba. Stade yéenekaay moo ko
Noonu la ko dala duppee, indi ab liste boo xam ne bari na lool te wuute, waaye ñi cay gën a fës ñaari wet lay donné. Aliou Cissé, entraîneur équipe nationale bu Sénégal, day takk brassard wala toog ca banc ba, bokk na ci laaj yi nga xam ne moo samp. Mais inauguration stade Maître Abdoulaye Wade bi daal tey jile ci talaata ji dina dajale ay stars yu bare bari doon file ci dendu Afrique. Mu jàpp ne gaañ yi la ñuy def daal am na nekk loo xamante ni am na solo lool, ndax Yaya Touré mu war a teew file ci Ndakaaru, Samuel Eto'o, Drogba, Okocha, ñeneen ak ñeneen. Ñeneen ñi nga xamante ni jot na cee wax daal moo di ki nga xam ne moo jiite Libéria, moom tamit moo di George Weah, Ballon d'Or africain, nekk koo xam ne moom tam dina teew file ak baptême bi nga xamante ni daal mënees nañ ko am muñ coupé ko fi mu toll ni ab joyau boo xam ne li muy symboliser bari na lool te wuutee, ndax match bi ni mel daal dina am loo xamante ni lu muy bàyyi la file ci biir Sénégal. Waaye la ci gën a amadi solo moom tam Stade Quotidien jot na ci àddu, moo di magante nga xam ne ñu ngi koy waajal mu dala dox ci diggante équipe nationale bu Sénégal ak Égypte mu war a jëm Coupe du monde. Li ne dina am loo xam ne ay séquelles la fi bàyyi, su ko defee ñoom ñu mën koo gis, ndax teewul Adebayor mi nga xam ne amoon na ak seetlu ci ñi nga xam ne di équipe nationale bu Sénégal jot na àddu ci wàllu jàpp ne li ni mel mënoos nekk loo xam ne lu jafe lay doon, ndax la ñu wane ci fa nga xam ne moo di Cameroun, su fekkee jot nañ koo dëggal daal Sénégal war na ci mën a génn na mu gën a gaawee. Waaye nag bokk na ci stade bu yees bi nga xam ne lu bare bari mën na ko symboliser ci doxalin bi ñu war a mën a àbb suñu diggante ak Égypte amet.
Ayca, ñu jeexal ëttu xëtu yéenekaay yi ak sunu làmb. Dañuy dem xooli ji tey lan la làmboo.
La mu dala làmbool moo di ginnaaw rinkum ba mu rinkum guy gi ba mu ne ràcc ci suuf, beneen mu ngi koy dala yoot foofee ci diwaanu Géejawaay, mooy diggante ak ki nga xam ne moo di Sa Thiès. Gaa ñi jàpp ne boobu rek moo ci dala des combat bi nga xam ne lu mënul ñàkk la. Reug Reug Sa Thiès mooy li nga xam ne moom la ñuy dala waajal. Sunu làmb quotidien moo ci dala xëyee, jàpp ne pirogue bi ni mel mu dal ko yóbbu ba ci waaxu fa nga xam ne moo di Géejawaay, fa mu dal ci yebaat keneen ngir am rek fan lay teeree ji ak moom. Waaye la ca dë fës daal mooy que ni Sa Thiès ndax daana nangu bile combat waaw wala déet, mën a rectifier tamit défaite yi nga xam ne am na ci ñenn ci ñoom si diggante ma Reug Reug, mooy laaj bi nga xam ne moo jot a samp amet. Li moo gënoon fës ci xëtu yéenekaay yi ñu xëyee.
Ayca, comme tey Abdoulaye Wade dafa xew, la mu waxoon doom ja Karim laa lay wax: "Je dirai à ta maman que tu as bien travaillé." Kaay ñu daal di xooli ñaari ponk rinkum yi. Ma nuyu Alsane Diop bu baax a baax, di ko wax bon réveil à toi aussi. Laay lum bégg nañ la. Best bébé yaa ñang, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu bët seteur yëpp ak bët seteuse yëpp, di leen jaajëfal. Bamba Camara.